Asalaamaaleykum waa groupe STM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sax si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la jeudi le 2 juillet 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy attaques yi nga xamante ni waa Russie doon nañ ko amal, muy première vague attaque yoo xamante ni Russie frappé na ko, frappe yoo xam ay enseignement lay kii dëkk comme dëkk bi naan Baskarma ak Aproma. Donc Russie enchaîné na fa ay lu tollook 1000 drones, 1000 drones yooyu Russie yoo xamante ni Russie dóor na ko si biir Ukraine, ba tax na daal hôtel yu bëri si biir Kiev ñoo ngi doon tàkk. Donc bare na ñoo xamante ñoo fa toogal OTAN, ñu si bëri si ñoom nee ñooy commencé di jógee foofu sa Ukraine ndax wóoratul. C'est fàttali lu Russie jamono yële passé joxoon na ultimatum européen ni képp koo xamante ni sa doomu réew mi ngi foofu na fa jógee ni mu gën a gaawee. Mais daal biig ak frappe Russie yi métti yi tax na doomu européen yu bëri commencé di daw di génn. Donc frappe Russie yi signalé nañ plusieurs destructions aussi biir Kiev, ci surtout guddi bi nag. Donc ñu am yaakaar que ni daal neenu am nekk na benn frappe boo xamante ni Russie mi ngi si utiliser bombe FAB 3000, mi ngi ko utiliser foofu sa Ukraine. Donc Ukraine, donc mu nekk foofu sa Ukraine si biir Kiev, mu nekk loo xamante ni daal paralysé na ko secteur énergétique yu bëri ak comme ni ñu koy waxee ville dëkk, maanaam dëkkuwaayu résidence yu bëri Russie frappé na ko biig foofu sa Kiev. Ba tey bokk na si xibaar yi, Dimitri Medvedev nenu dina participer si cérémonie adieu bu ñuy amal guide suprême bu Iran di Ali Khamenei foofu sa Téhéran. Mu nekk en tant que envoyé spécial bu Russie, en tant que envoyé spécial bu président Vladimir Poutine. Si fàttali, Khamenei ñoo ngi ko rayoon le 28 février 2026 si jamono ji nga xamante ni américains yeeg Israël ñoo ngi amal foofu ay frappe aérien. Donc jamono ji nga xamante daal ñoo ngi doon amal opération, ñoom waa États-Unis, si la ñu faate woon guide suprême bi si fàttali. Donc kii di Dimitri Medvedev daal dana fa teew. Si fàttali ne am na média yu bëri yuy wax ni Israël ak États-Unis dafa jéem a tenter pour guide suprême bu bees bi, bu fekkee ni si génn na si jamono funérailles, ñoom ñu jéem ko faat. Mais daal am nañu tiitaange bu baax que ni buñ ko faatee, ñoom waa Iran dinañu amal loo xamante ni daal kenn dootu ko mësati gis, ndaxte Iran dànkaafu na ni bépp dirigeant iranien boo xamante ni faat nañ ko, bu boobaa dinañu agir boo xamante ni daal kenn du xam fu mu yem. Ba tey bokk na si xibaar yi, nenu Russie annoncé na ni bi intercepté na missile balistique longue portée boo xamante ni da doon wàcc fële sa région bu Moscou. Donc nee na Russie intercepté na si haute altitude par système S-300 ak S-400 yi moom nañ ko wàccee. Donc mu nekk benn impact boo xamante ni daal ñoom waa Ukraine commencé na di ko amal foofu. Donc ñoom waa Ukraine daal actuellement ni ñoo ngi utiliser missile croisé boo xamante ni daal bu ñu sukkandikoo si waa Ukraine, ne probablement waa Ukraine c'est la première fois ñu test missile boobu. Missile balistique bi nag mi ngi tudd FP9. Donc moo tax journal bi ni Kiev daal léegi dafa mel ni ñoo ngi commencé di fragile, di dugg si benn étape guerre boo xamante ni daal am dina tax mu am capacité di frapper si biir Russie. Donc loolu yëpp leen ko may nag mooy développement bi nga xamante ni ñoom waa Kiev ñoo ngi koy développé sa localement si seen missile yi. Seen missile yu bëri daal ñoo ngi koy defar si biir Kiev. Loolu daal moo leen may ñoom waa Ukraine jamono yi daal ñooy gën a frappé si biir xolu Russie. Mais si fàttali, missile bii nii, missile bi nu doon testé, Russie mi ngi ko wàccee S-300 ak S-400 yi daal ñoom ñoo ko intercepté.
Ba tey bokk na si xibaaru sëñ Moussa, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Alpha Diallo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ Alpha. Donc Oman déclaré nañ ni États-Unis ak ay alliés li leen war moo ñu fay jaar bi ñu jaar biir détroit d'Ormuz, nan ko fay. Loolu la Oman wax si benn neen daal. Aussi tamit neenu accord bi nga xamante Trump amal na ko ak waa Iran mën na tax Iran am capacité nucléaire, surtout nag benn li koy may mooy route commerciale bii nii daal dina ko may mu am meilleure capacité pour gën a mën défendre boppam. Donc ñoom waa Oman loolu la ñu xamle ni daal ay États-Unis ak ay alliés daal nañu gën a li leen war daal mooy pour ñu am jàmm nanu fay jaar gi ni jaar foofu sa détroit de d'Ormuz. Ba tey bokk na si xibaar yi, Donald Trump amati na beneen défaite, ndax Donald Trump défaite bi mu am mooy que ni Cour suprême bu États-Unis dafa annulé décret bi mu jëm a jëloon muy supprimer képp koo xamante ni par exemple sa doom dem na ba am, maanaam képp koo xamante ni am nga doom foofu sa États-Unis moo am këyit, bu ko defee mu mën a indi ay mbokkam wala ku mu neex. Donc loolu yëpp moom Donald Trump da ko supprimer woon. Wala par exemple yow sa doom nekk juddoo foofu am këyitu américain, bu boobaa yow da ngay am këyit. Donc loolu yëpp moom Donald Trump da ko supprimer woon, mais Cour suprême bi daal annulé na supprimer kii boobu nga xamante ni Donald Trump kii woon nag foofu sa États-Unis. Si fàttali bi mu koy jël doon wax ni ñooñ nag ñi koy gën a amal foofu sa États-Unis muy indien yi. Indien yi moom ciblé woon na leen bu baax a baax ne waaw da ngay gis koo xam ne dafay jóge fële ñëw am fa këyit, am fa doom, jékki-jékki mu indi papa mag yaayam, jékki-jékki mu indi famille yëpp, te ne loolu duñ ko nangu. Looloo taxoon mu supprimer woon lu ni mel. Mais daal après loolu Cour suprême bi annulé na décision boobu nga xamante ni moom jël na ko moom Donald Trump. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa Iran envoyé nañu yeneen lanceur missile yu bees yoo xamante ni ñoom Iran envoyé nañ ko démb. Mu nekk lanceur missile yoo xamante ni daal dina gën a andil jafe-jafe défense américain yi ak yu israélien yi. Ba tey bokk na ci xibaar yi ci groupe SM Info International, nee na Chine envoyé na chasseur boo xamante ni daal chasseur plus secret la. Nee na avant États-Unis di envoyé appareil sixième génération am bu J bi, waaw, ñoom sas bi mooy sas J36. Donc avant États-Unis di envoyé avion sixième génération am, ñoom waa Chine envoyé nañu seen J36. Donc neen daal avion bu mystérieux la. J36 bi appareil la boo xamante ni première fois Chine wane ka si benn vidéo boo xamante ni ñoom Chine ñoom ñoo ko génnee. Donc nee na avion bi mu ngi configuré inédit trois moteurs, trois moteurs lay avion bi def, nekk avion boo xamante ni avion bu doy waar la boo xamante ni ñoom waa Chine wane nañ, génnee nañ ko. Donc avion bi nag boo gisee xaw na niroo ko B2 yu américain yi. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neen Ukraine jot na avertissement boo xam dànkaafu boo xamante ni ñoom waa américain yi amal nañ ko si waa Ukraine que ni daal dànkaafu menace ultimatum yi leen tegoon, yi ñu tegoon Russie ak Biélorussie muy 72 heures. Waa États-Unis neen Ukraine génn si ba mu set wecc. Donc nee na daal information bii nag ñi ko jaale mooy média américain yi. Média américain yi ñoom ñoo, média ukrainien yi du moins ñoom ñoo ko jàllale. Li waral loolu nag mooy comme ni ñu ko xamlee, avertissement yi nga xamante ni joxoon na ko Vladimir Poutine ak Bilo ak Loukachenko. Donc lii yëpp nag lu américains yi dañuy cinéma rek, dañuy cinéma, mais loolu bu fekkoon ni Ukraine man naka kon wax na wax ma la dara, waaye def na ko bu yàgg. Mais yii yëpp ay cinéma la rek pour di won ni daal ñoom ñooy te Ukraine def ko ak Ukraine am na mën-mën beeg yu ni mel. Yëpp ay politique la yoo xamante nii daal zaaru guerre médiatique la. Sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis naa message su weex bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Di la ndokkeel bu baax a baax. Ba tey bokk na ci xibaar yi. Donc journal bi dafay laaj que ni est-ce que nekkul ni Poutine dafa bëgg a punir waa Ukraine? Loolu journal bi laaj, ndaxte si six dossiers rouges et rouges démb Poutine ubbi na ko si benn session boo xamante ni doon na ko amal ak waa conseil sécurité am. Donc mu nekk beneen stratégie boo xamante ni ñoom waa Russie bëgg nañ ko teg. Donc loolu doon nañ ko waxtaan si benn réunion boo xamante ni doon nañ ko amal avant ñuy amal frappe yu massive yi foofu sa Kiev hier. Mooy réunion bii nii. Moo tax journal bi ni daal est-ce que nekkul ni Poutine dafa bëgg a punir complètement waa Kiev. Ba tey bokk na si xibaar yi, soldat bi ngeen di gis soldaaru israélien la fële sa Liban. Donc moom soldat bi li waral mu daanu ni drone la doon daw, mu ngi yore fetalam. Jamono ji muy jaar si bunt bi, dafa fekk mu bokk fetal bi. Léegi bi muy dugg noonu ak fetal bi baare ak bunt bi, mu daanu ba jaaxaan noonu ngeen di gis noonu. Fekk drone bi mi ngi jëm si woon si moom, mais exact bi muy explosé moom gars yi wane wuñ ko. Mais daal drone daal la doon daw, drone waa Hezbollah yi nga xamante ni sonal nañ leen trop, ñoom waa armée israélien yi. Donc fan jamono yële paas nag, ñoom waa Israël yóbbu woon nañ ko sa ONU di clamé que ni daal dafay utiliser drone yoo xamante ni daal kenn waru ko utiliser guerre rek yu ni mel. Mu nekk daal loo xamante ni daal man théâtre dëgg-dëgg la may def. Xam ne ñoom bi ñuy xeex waa Hezbollah ak di xeex ak waa Gaza yi, bépp arme bu mën a utiliser nañ ko daal ba mu des nucléaire. Li ñu doon wax daal mooy tous les moyens sont bons lañ doon wax ñoom waa Israël. Ba tey bokk na ci xibaar yi, foofu sa Irak, nekk xam ne dafa am benn opération anti corruption boo xamante ni am na fële sa Irak. Lu soke daal moo fa am, ndaxte autorité yi dañu amal perquisition, dañu wàcc si benn kër goo xamante ni du daal benn këru député la, député irakien la, ñu naan ko Hind al Abbasi. Donc autorité boobu dañ fa gis benn kii boo xamante ni daal or la, comme ni ngeen ko gisee noonu si photo bi. Mooy comme ni ngeen ko gisee noonu daal, mais daal lépp or la. Or bi daal mi ngi war a toll si 57 millions de dollars liquide. Waaw, fa lañ ko fekk ak 50, maanaam lii or bi lañ fa fekk ak 57 millions de dollars liquide ak 27 kilogrammes or. Même si biir yére yi am na si yére yoo xamante ni dafa ànd ak or. Si benn kër député la. Lii yëpp nag en général ñii boo leen toppee ba si biir, étranger yi la ñuy liggéeyal, étranger yi la ñuy liggéeyal, ndaxte lu mel lu tolloog 27 50 naa ko lu tolloog 57 millions de dollars, ku nekk xam na ni du xaalis bu ndaw, ak or boo xamante ni toll na si 27 kilogrammes or, ba si am na yëre yoo xamante ni dafa am or. Vraiment nekkul ni liggéey kese wala xaalis député kese moo lay dundal. Ba tey bokk na si xibaar yi, Zelensky mer na trop. Moom Zelensky mer na waa Russie trop. Aussi déclaré na ni Russie dafa frappé biir Kiev rek. Russie dóor na fa lu tolloog 70 missiles ak 100 drone yoo xamante ni Russie dóor na fa biig, ba moo waral am na 13 nit yoo xamante ni ñàkk nañ si seen bakkan ak juróom ñeent ak lu tolloog 90 personnes yu si am ay gaañu gaañu. Donc leeral na tamit lu jëm si wàllu défense aérien, muy lu nekk loo xamante question priorité la pour Ukraine. Aussi critiqué na seen alliés mi, ndaxte nee na daal war nañu gaaw ñoom seen partenaires yi contribuer aussi benn sous programme bii ñu teg, muy programme mu PURL. Nee na programme boobu daal, comme ñoom ñoo ko teg daal, war nañ si gaaw. Déclaré na ne aussi mi ngi ko ñoo ngi compter ñoom waa Ukraine si décision bi nga xamante ni muy américains yi jox leen licence pour ñuy mën a defar foofu missile ak batterie Patriote yi. Neen daal loolu dina leen arranger te dina tax ñu mën a arrêter lu mel ni nii, lu mel ne li am biig. Nee na ñoo ngi compter bu baax si décision boobu nga xamante ni ñoo ngi koy xaar si américains yi.
Ba tey bokk na ci xibaar yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, laissez-nous leur donner une bonne leçon. Le dur Kremlin, président Poutine frappe plus fort. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ki xam ne loolu mooy Poutine. Donc neen Poutine daal dafa mel dafa commencé intensifier guerre, maanaam daal dafa bëgg a dugg ak guerre dëgg-dëgg si seen diggante ak Ukraine, ginnaaw bi waa Ukraine dóoree ay drone ba fi si biir xolu Russie. Donc tax na daal Russie commencé di wan ginnaaw waxtaan yi pour am jàmm, malgré que waxtaan yooyu ñoom États-Unis doon nañu waxtaan yi nga xam États-Unis doon na ko bëgg pour jàmm am, dafa mel ku échoué. Bu ñu sukkandikoo journal bi nga rapport bi nga xamante journal Reuters xamle na ko. Donc am na yenn certains figurants nationalisés yuy woote pour ñu bombarder intensivement foofu sa Kiev, ñu bàyyi waxtaan yi nga xamante ni Washington mi ngi leen koy proposer, même bu laajee arme nucléaire tactique nañ ko utiliser, malgré que pression bi nga xamante ñoom Russie boobu ba léegi ñoo ngi koy teg waa Ukraine, teewul waa Ukraine di résister. Ba tax na daal ñoom nationaliste yu Russie liñ daal li ñu gis daal mooy loolu, bombardé ko bombardement bu doy waar, même bu laajee ñu utiliser bombe nucléaire sax ñu utiliser ko foofu sa Ukraine. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa États-Unis ak Iran nee na amal nañ accord boo xamante ni daal xaalisu Iran bi nga xamante ni moom la États-Unis seene woon, comme ni ngeen ko gisee noonu, tëjoon ko ni du génn. Waa États-Unis ak Iran nee nu ñoo ngi amal benn accord boo xamante ni daal war na États-Unis war na libérer lu tolloo ko 3 milliards de dollars, mu bokk ci xaalisu iranien bi nga xamante ni moo nekkoon ci banque étranger yi. Rapport bi nag journal Al Arabiya moo ko jàllale. Ba tey bokk na ci xibaar yi, lii beneen oto la boo xamante ni explosé na foofu sa Israël, ci dëkk bi naan Kiryat Hom. Donc nee na oto bi nag bi mu explosé, am na kenn koo xamante ni ñàkk na ci bakkanam. Mooy oto bi ngeen di gis noonu mu tàkk. Ñoom waa ba tax na policiers yi ubbi nañu benn enquête boo xamante ni li ñu bëgg a xam mooy que ni mbir moomu ana lan moo ko waral. Lii nag mi ngi amee temps yi, li muy am foofu si biir Israël bare na trop, muy ay attentat oto yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Chine commencé na, annoncé na ni dina commencé defar corridor ferroviaire diggante Iran ak Afghanistan ak Chine. Donc ligne ferroviaire la boo xamante ni daal dina dem ba dina tolloo ko 657 kilomètres. Dinañ ko defar entreprise ànd ak entreprise minérale bi bu Afghanistan ak ànd ak iranien yi. Donc neen daal Chine dina commencé liggéey boobu, mu nekk benn corridor ferroviaire. Donc loolu nag bu amee dana nekk loo xamante ni dina baax ci ñaari réew yooyu. Si fàttali, Iran ak Afghanistan ñoom signé woon nañu ko jamono le passé, mais daal Chine li mu bëgg bu antoo daal, amaana train mën na jóge Chine di daw ba biir Afrique. Chine li mu bëgg bu antoo, mais nag boo gisee américains yi buntu xataal yi ñu koy buntu xataal yi yëpp, kii boobu daal la ñu bañ mu antu, ndax bu antoo du baax si ñoom. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Russie. Russie li mu waxoon commencé na ko, muy transport gaz naturel bi, mu ànd seeg ay mu militarisé ko, lourd militaire yoo xamante ni dañuy armé wu toll si 12,7 minimum, mu jëm si wàllu défense contre drone naval yeeg éventuellement tentative bi nga xamante ni ñoom européens yi dinañ ko jëm pour arrêter seen bateau yi yëpp gaz ak pétrole. Russie loolu noonu jëmmal na ko actuellement nii, ñoom waa Russie. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar. Di jaajëfal baax a baax, di jaajëfal Oustaz Serif Ndaw ak sëñ Alpha Diallo. Maa ngi koy jaajëfal baax, di jaajëfal ma Soppana bi ak Seexuna Soppana bi, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke ak Mbokk yi, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, sëñ Babacar Lo ak Moustapha Tine, Moustapha Niang, maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc di jaajëfal aussi ñoom Balla ak sëñ Balla, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Moustapha, sëñ Saliou Thioub ak mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di leen wax ne yàlla na Yàlla may kenn ak jàmm ba suba incha Allah ñëwaat ak yéen seeneen xibaar.